Lay def comme dialogue bi nii rek, ñi dem ak ñu demul yëpp lañ fay souligner, ñëpp si ñëpp ndodd ñëpp lay dugg. Léegi nag, pour man, le fait que ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak aussi ñoom Abdoulaye Seydou Sow dem si dialogue bi, ne demuñ fa ngir APR, mais dañ fa dem en tant que ñoo xamante ni xëy na ay anciens institution lañ, wala aussi am na loo xamante ni xëy na moom la ñuy jiite, maanaam si mbubb boobu noonu lañ dem. Pour man, loolu aussi weesu lëndëmal xelu askan wi. Vraiment, pour man, ñooñ dañoo daw seen responsabilité par rapport ak discipline de parti, ndaxte nag suñ demee ba ñoom ñi nga xamante ni dem nañ, ay Abdoulaye Seydou Sow dem si dialogue boo xamante ni bi ñu wootewee, li ñu tënk mooy demuñu, société civile insisté, ñu ne demuñu. Kon waroon nañ mën a tënku si loolu noonu nga xamante ni demuñu. Suñ demee nag ba mënuñoo tënku si yooyu, pour man dañoo war a jël seen propre responsabilité, génn si parti bi. Loolu mooy yoon. Mais bu fekkee ne aussi loolu defuñ ko, jàpp naa ne APR dinañ tirer leçon si loolu, te leçon yi nga xamante ni dinañ ko tirer si loolu, pour man, ñi nga xamante ni participé nañ si dialogue bi, comme le cas Abdoulaye Seydou Sow, bon, dinañ xool naka aussi lañ mën a organiser waate ba yu mel noonu dootu leen dal. Parce que nag, bon, bu fekkee ne aussi dañuy tënk benn affaire, ñoom ku si nekk dem si bannière bu la neex nga ñëwaat toog, bu boobaa dafay mel ni daal dafa am ñu ay biir béy yoo xamante ni kéwél moo nekk seen biir. Bu kiyee rek mu dem. Léegi nag loolu, ñoom parti bi, comme que ñoom jëluñ seen i responsabilité génn si parti bi, waa APR gëm naa ne dinañ jël seen propre responsabilité. Waxuma dañ leen fay génn, waxuma aussi duñ leen fa génn. Le fait que nag buñ taxawee si kaawu Abdoulaye Seydou Sow, bett na ma loola, le fait que APR demuñu, moom mu dem. Ndaxte li tax ma wax loolu, Abdoulaye Seydou Sow nag dafa am base si président Macky Sall. Boo xoolee élection présidentielle yi ñu passé, Pastef mën naa ne raafle na fu bëri, waaye Kaffrine goog metti woon na fa lool lool lool. Gis nañ li fa xew yépp, mais moom aussi da bu ñu cité tey jii nii 10 maires yoo xamante ne nii wala ay localités yoo xamante ni waa APR ñoo ko jiite te am fa doole lool, mënuñ see génne Abdoulaye Seydou Sow. Kon bu ñu demee tey ba genre affaire bii nii am, mu war a mën a toog, toogul dem si loolu, war nañoo tirer si loolu noonu leçon. Te aussi mu nekk loo xamante ni lu fort la par rapport ak li nga xamante ni nii moom lañ jëm, muy élection locale yi. Ndax aussi Abdoulaye Seydou Sow moom dafa dem ngir intérêt personnel wala boog protéger avenir am si wàllum politique? Ndaxte nag gis nañ li nga xamante ni moom moo fi xew. Moom moomu Abdoulaye Seydou Sow bloqué woon nañ ko par rapport ak benn voyage boo xam ne waroon na ko mën a dem. Xam nga aussi affaire yi dafa raxaale ay politique, maanaam ku si nekk da ngay xool yow sa avenir politique. Léegi nag, ndax loolu moom moo tax mu dem wala loolu taxul? En tout cas, point d'interrogation. Léegi li ma doon wax dafay dellu si waat. Gis nga lii nii, seen ñàkkoo naa dem déjà arrangé na Pastef, mais ñeneen ñoo xamante nii aussi ñëw nañ si dialogue bi, gën naa arrangé waat waa Pastef, ndaxte déjà ñoom dañ naan: ah kon de, comme que ñii ñëw nañ, te su leen neexee ñu ne waa APR déjà ñëw nañ, xaajoo moo am seen biir, parce que ñii ñëw nañ, ñii ñëw. Loolu nag dafay indi la nga xamante ne nii tey buñ ko fa jëlaatee encore, mën nañ ne kat ay membres yi APR bokk nañ si ñi nga xamante ne nii ñoom bokkoon nañ si ñi nangu décision yi nga xamante ne nii jël nañ fa. Kon encore une fois di wone que ne rek dialogue bi def nañ ko période ba nga xamante ne nii vraiment xaw ma ndëgg sërëx la pour le président Diomaye par rapport ak kujje politique bi. Xaw ma aussi kujje politique bi ñoom ñoo xamul fan lañuy fan lan lañ leen war a faagaagale politiquement bañ daanu si pièce boobu noonu, mais waroon nañu gën a mën a concerté wu pour que décision yi nga xamante ni dañ koy jël, ñoom ñëpp ñu ànd si. Gis nañu Abdou Mbow, yaakaar naa mi ngi woon démb si seen contre dialogue bi.
Non, Abdou nekk.
Ah, nekk fa.
Il y avait Pape Malick Ndour.
Pape Malick, oui.
Il y avait Hamidou Anne.
Voilà, justement, xam nga ñooñ noonu bokk nañ instant yi si ñi gën a ŋànk parti bu APR gannaaw président Macky Sall. Mais Abdoulaye Seydou Sow mënoo ko génn si yooyu noonu. Conférence de presse yi yëpp day dem. Si côté base itam, Macky Sall am na foo xamante ni teg na ko fa si wàllum électorat. Kon bu teewee foofu noonu rek, daanaka yàqal na waa APR lu bëri par rapport ak seen position si dialogue bi. Encore une fois di wax que ne rek, bon, ñàkk a demu dialogue bi waa APR daanaka nekk na loo xamante ni nii xëy na waa nguur gi ñoom ñoo siy gagné, mais également aussi yeneen partisans yoo xamante ni bokk nañ si parti bi demaat fa, dafay gën a aussi may doole, maanaam may ñi nga xamante ñoo woote dialogue bi loo xamante.
Xamante ni dinañ ko wax wax ju.
Mais Aziz, ñàkk a demu APR, est-ce que jàppoo ne aussi logique la ak respecter constance politique? Parce que nag au moment où ñu ngi jàpp say militants di tëj ci kaso bi ak say responsables aussi, moi je vois mal APR demoon dialoguer. Moi je pense que ni bu ñu demoon dialoguer rek, peut-être dinañ rey seen bopp politiquement. Parce que Sénégal tamit, bul fàtte li fi daloon Idrissa Seck. Idrissa Seck, on se rappelle tous li ko fi daloon avec Abdoulaye Wade. Ñu bëri jàppoon ne dafa dund injustice. Ñu daal di koy votel bu mu jël deuxième ci présidentielle. Bi mu delluwaatee ci Abdoulaye Wade ne sama baay ba doom dellu na ko ci kër baayam, ci la ko Sénégalais yi vomir. Donc tey, est-ce que c'était pas un risque politiquement parlant pour APR tey dem participer ci dialogue boo xamante ne au même moment ñu ngi jàpp Moustapha Diop, ci parti bi la bokkoon, je sais pas si mooy, en tout cas membre de l'APR la woon, ñu ngi jàpp kii di Mansour Faye, membre APR la, Sophie Gladima, ñoo ñëpp ay anciens ministres lañ, mais également des collaborateurs proches de Macky Sall. Tey gis nga démb li fi Sadaga wax, nee na ñooñu maanaam le petit visible de l'aigri, li ko Cheikh Bara Dolly di waxee. Cheikh Bara Dolly, c'est le petit visible de l'aigri. Nee na li des ci ay dossiers ci ñi ñu war a jàpp mu ëpp foofu ñi nga xamante ne jàppaguñ leen. Donc nag dem di participer ci dialogue boo xamante ne dans un contexte pareil, Abdou Aziz, est-ce que c'est pas te tirer une balle dans le pied?
Waaw, mais man chaque jour dama naan APR fi nga xamante ni taxaw nañ fa par rapport ne duñ dem. Benn côté bi dama leen koy nangul, beneen côté bi kay laa dul nangu mooy nekkuñ si tension politique, waruñoo dialogue. Mais le fait que seen anciens yi nga xamante ni ay maire la ñu woon xëy na, wala ñu bokkoon si ñu nekkoon ay ministre, ñu leen di jàpp. Xërte bi dafa bëri. Xale boo ko bëggee jàpp aussi, doo yore ab yar, boo yoree yar du la jege.
Du la jege, wax dëgg de.
Man lool Noonu position boobu à chaque fois man dama leen koy nangul.
Olof yu leer nga wax.
Parce que nag même bu nekkul sax li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko doon wax si jamono jooj noonu, dafa neexul. Dafa neexul si jamono ji nga xamante ni xëy na ñoom waa APR bokk na si ñoom Farba Ngom ñoo xamante ñoo daanaka bokk nañ si ñu ŋànkoon Président Macky Sall.
Waaw, Farba, waaw, man tu Boolewuma ko si lim bi sax. Waaw, bien sûr.
Ñooñ noonu ñëpp di amlante ak yoon. Te aussi xëy na mën nañ ne des na ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te yooyu du cadre ne dañoo justice daf leen a woo rek ñu war a mën a dem. Man li tax ma si gën a en kii foncé mooy le fait que ñi nga xamante ni ñi si amlanteeg yoon yëpp, président premier ministre Ousmane Sonko dafa am kàddu yoo xamante ne nii xëy na moom la yëkkati woon. Testé leen ko directement. Ndax loolu moom lañ nekk di exécuter nii. Loolu aussi sénégalais yu bëri dafa xaw a lëndëmal seen kër par rapport ak justice bi nga xamante ni mi ngi def liggéeyam. En tout cas seen position si côté boobu noonu, man mën naa leen ko fa nangul. Léegi nag naka lañ mënoon a def ba xëy na position boobu noonu tey ñu xaw ko yolomal wala leneen? Loolu ay waxtaan la yoo xamante ne nii rek. Bon, ñoom politique yi à chaque fois xëy na buñ jubee si nii dina am, parce que nag buñ demee tey ba le fait que président Macky Sall dugal loi amnistie bi, ñenn ñu bokk si APR nu bokkuñ si ak ñeneen ak ñeneen yëpp. Kon damay jàpp ne am na waxtaan boo xamante ni xëy na amoon na par rapport ak libération Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Yooyu noonu yëpp nag buñ ko si tiiree, kon lu tax waruñu woon a mën a tiire ñi nga xamante ne nii aussi ñoo nekk actuellement en détention, ak aussi ñoo xamante ni xëy na fileeg si kanam mën nañoo am lanteeg yoon, comme ñenn ñi niñ koy waxee naan deuxième vague d'arrestation bi peut-être mën na am mu laalaat yeneen alliés.
Bien sûr, bien sûr.
J'espère qu'on va entrer dans l'analyse du dialogue quand même.
Mais bien sûr, bien sûr.
pas encore du dialogue, hein.
Mais bien sûr, on va entrer dans le fond. Alors 365 TV, je suis heureuse de te voir.